Suñu frère ak suñu sœur yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi toog tey fii ci salle bi, ñu ñëwoon fii ngir waxtaane loo xamante ni dafa xew ci département bu Tivaouane. Ndax ay nit bu ñuy ànd, dañuy ànd ànd nawle ci sincérité ak dignité ak fidélité, ndax defe naa loolu mooy àndu nawle. Comme suñu frère ak suñu sœur yi jiitu li ñu wax rek, li nga xamante ni am na ci département bi, dañoo toogoon tënk suñu kàddu, tànn Alaaji Njaw Caam muy monsieur le maire bu Koul. Li tax nga tànn ko nag, Alaaji Njaw tànnul boppam, ñun ñoo xalaat suñuy xalaat, xam ni macha Allah laf cat mate na ko, am na capacité bi, am na dignité bi, am na personnalité bi, ndax lu mu am da koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Te nit nag su fekkente ni dangay tànn ki nit ñi am ci moom yaakaar, wala mu tane nit ñi, wala mu nekk ci ñoom dara, ndax njiit dafay mat njiit, macha Allah. Mais bi ñu tënkee suñuy kàddu jiital Alaaji Njaw Caam, ñu gis ni liste yi dafa génn, ñu tegal ñu keneen koo xamante ni kii bokkul ak ñi tànnoon. Ñun ñëpp nag ñu am déception ak xol bu jeex ak jaaxle, ndax jaaxle gi nag weesuwul ñu ànd tënk suñuy kàddu ci kàddu nawle. Bu fekkente ni direction parti moo def li ñuy def, man damaa wax ni tooñ nañ ñu, ndax tooñ weesuwul kat xool nit ki li mu bëgg, xam ni moo koy amal njariñ, nga dindi ko teg fa la la neex. Ndaxte ñun dañoo bëgg parti PDS, bëgg président Abdoulaye Wade, bëgg suñu frère Abdoul Karim Meïssa Wade, te di ko yéene nag mu nekk président incha Allahu rabbi 2024, ñu ànd fekke lépp tal ko. Mais nag nit bu ñuy def, dañuy def li nga xam ne moo gën a rafet, ndax damaa wax man fu nekk nag woote naa fa sax nag, gaa laajte naa fu ne, wax naa ku ne, ndax bëgg rek ñu bañ a changer ñu Alaaji Njaw Caam, ndax ñu dañoo bëgg PDS, te ku ñu gis mu bëgg PDS, ñu am ni yaakaar ni bu ñu àndee ak moom gañee, bu ñu sañoon kooku la ñuy tegal. Donte ne dañoo wax ni dañoo def benn coalition boo xam ne dañoo boole Yewwi ak Wallu ñu ànd. Bi loolu amee, man damaa wax ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Yewwi, bu fekkente ne dañoo bëgg rek ñu am ndam, ndam li mooy ñu bokk toog waxtaan, parce que defe naa ni kuy bëree dangaa bëgg a daan, te bëgg a daan nag weesuwul teg nga xam ni moom nga am yaakaar ni mooy daan. Ndaxte ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Yewwi, ñi ñu tegal, ah, xeebuñu leen de, wax dëgg Yàlla, ndaxte suñuy frère lañu, suñuy sœur lañu, rafetlu nañ ñi mën nañoo ànd liggéey, ndax dañoo bëgg am ndam. Mais nag wax dëgg Yàlla, département bu Tivaouane, bu ñu fi tegoon Alaaji Njaw Caam, ñoom waa Yewwi ñu tànn kenn ku jigéen, ñun ñu tànn kenn ku góor mi Alaaji Njaw Caam, ñu jiital ko, ñu ànd campagne, incha Allahu rabbi am naa yaakaar ñu gañe. Ñun nag ñi ngi bëgg toujours PDS, ñi ngi ànd ak PDS, ñi ngi jàppale suñu frère Abdoul Karim Meïssa Wade, te di ko ñaanal mu ñëwaat ci réew mi. Mais liste bi ñu tegal suñu kanam daal, wax dëgg Yàlla, amuñu ci bégte, kontaanuñ ci. Ñu ngi leen di laaj nag lan moo ko waral, te di leen déglu ba xam lan moo ci seen xalaat ñoom.
Man maa ngi tudd Ndeye Mayade Niang, di responsable politique fii PDS ci Ngaye Mékhé, di présidente des bàjjenu gox du district sanitaire de Mékhé. Di métti li nga xamante ni moo nekk fii ci département, parce que tamit nit ku buy wax rek da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que dëgg rek moom la Yàlla bëgg. Parce que koo xamante ni dangaa gagné largement fi nga nekk, te ñi nga doon kii ay kàngam lañu yu mag lañu yor nekk ak parti bi, am tous les moyens, nga gagné leen, kon kooku vraiment am na mérite. Kon mérite boobu danga ko war a rendre. Waaw, il faut rendre la monnaie, parce que nag vraiment sonn bi ñu sonn ak gagné bi ñu gagné, c'était pas évident, parce que bëri ak mbër dafa xaw a jafe, te terewul gagné nañu. Kon danoo gagné, war nañ leen jox cër bi nga xamante ni moom leen ko jox. Metti nañu nag, moo waral suñ toogaay bi fii, ah, di ko ñaawlu nag. Xaw ma nag nan lañ koy rectifier wala leneen. En tout cas daal ñun ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yam. Léegi nag ñoo ngi toog di déglu commission bi ba xam lan lay wax. De toute façon, comme ni kii wax rek, ah, Sonko pour suñu allié la, ñoom ñëpp suñu allié, mais kenn ku nekk lu la naqari aussi da nga koy wax, parce que moom la ko naqari ma nga taxaw ci télé bi mook ay kiyam du ko wax. Kon ñun tamit suñu amee lu naqari war nañoo taxaw wax ko fii. Man nag, man PDS laa tey, PDS laa ëllëg. Ba may nekk PDS, samay parents ay PS la ñu woon. Ba may dem di sàcc di jaar ca porte bi ci ginnaaw, dem di seeti Ablaye Wade mu ñëw fi, Assane Fall ak Talla Diouf di rallier, keroog dama sàcc ci ginnaaw laa jaar, dem taxaw foofu seetaan ba kii ba jeex.
Depuis boobu léegi PDS laa tey, PDS laa ëllëg. Keroog ba fi Karim si ñëwee fii ci salle bii, am na ñoo xamante ne fekk nañ ko témoin oculaire lañu. Ban fi ñëwee salle bii, maa ko fay 50 000 francs te kenn mayu ma ko, kenn kii ma ko, maa ko génne sama poche. Te bëgg PDS rek moo tax ma def ko nag, te aw ma ci benn doomu tànk, wante maa bëgg PDS, man ak samay sœur. Sama benn sœur bi, la preuve année que fan yii moo nekk deuxième moo adjointe au maire bu yeen, mu Yaasin ñaa, ñoo bokk ndey ak baay. Tuuti baara sama petite sœur, moom tamit moo daan ànd ak Viviane Wade depuis très longtemps ci éducation pour la santé. Kon man yàgg naa ci PDS. Loolu rek laa amoon li may wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam. Damay wax ni keroog boobu bi ma defee loolu, Karim Meïssa Wade ci boppam moo ma yónnee kii bii, téléphone bii. Keroog moo ma ko yónnee di ma remercier. Mi ngi nii. Xam nga lii du nekkul loo xamante ni lu borom inventé wala dara, parce que bi ma jotee muy moom, vraiment j'ai failli, xaw ma lu ma bëgg def sax, damaa dem sax ba bëgg a xamante damaa bëgg sax daanu. Mi ngi nii, moo ma ko envoyé di ma remercier. Kon boog vraiment yàgg naa ci PDS te fi laay nekk te fas yéene naa fee nekk ba abadan. Wasalaam.
Du Mëgey Mbaye di Baylo, responsable politique au niveau de Tivaouane, département de Tivaouane, commune de Tivaouane. Lim ñu waroon a wax fii lépp, sama ñi fi jaaroon ñëpp wax nañ ko, mais dafa am lu tuuti loo xam ni dañ ko ciy dolli. Ñun jeunes yi département de Tivaouane, li tax ñu tànn l'honorable député sax laa koy wax, monsieur député maire Ndiaw Thiam, li tax ñu tànn ko, maanaam Ndiaw Thiam ci élection locale yii ñu weesu, dafa am ñoo xam ni du moom moo ko wax de, 18 communes yi nekk Tivaouane, ku ci ne jàppale na la. Am na ci commune yoo xam ni jox na leen 6 millions, am na ci commune yoo xam ni jox na leen xaalis ak oto. Te candidat bu mel noonu waruñu koo am di ko sàggane. Ñu ñëwaat aussi ñun jeunes yi Tivaouane, li tax ñu tànn Ndiaw Thiam mooy dafa contribuer ci développement Tivaouane. Ndiaw Thiam dafa créer emploi. Ñëpp xam nañ Ndiaw Thiam c'est un opérateur économique, mi ngi créer emploi ci département de Tivaouane. Kon candidat bu mel noonu duñ ko am ba pare di ko sàggane. Ndiaw Thiam, ñun jeunes yi Tivaouane, ñun ñoo tànn suñu choix ci Ndiaw Thiam depuis bi ñu defee investiture yi. Ñoo ngi ci ginnaaw Ndiaw Thiam tey, ñoo ngi ci ginnaaw Ndiaw Thiam suba, te luñ ci góobee gar ko. Amuñu ci lenn loo xam ne dañ koy ragal. Amaana nag ki nga xam ni am na loo xam ne nag lu man ak moom lu nu waxtaane la, mais li mu pare woon pour def ko ci législative yi, bu ma ko limoon fii ci xaalis da ngeen naan déet, loolu mënta ne. Kon candidat bu mel noonu, ki nga xam ni joxoo ko mu génn ci poosam di def, kon kooku wax wax ala kooku kenn waru koo sàggane.
Thierno Aïdara, nekk responsable PDS ci Pekes, nekk tamit conseil départemental bu Tivaouane. Ñu ñëw fii nag tey, am lu nu naqari, moo tax ñu teew fii dajale fi mbooloo mi. Ndax ku gis département bu Tivaouane, gis na ci jamono ji ñu nekk PDS dafay nekk am ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag ñu ni ko teg, man dama koy wax, ndax ñun dañuy liggéeyal parti bi ca bëgguñu kenn ku ko yàq. Ca gis na ne ñu jox parti bi fii ci département bu Tivaouane, seen bopp dong lañ fi nekkal. Ndax nag mënoo nekk ci ab parti, lu baax nga jël, lu bon nga sànni keneen. Ndax xam na ni département de Tivaouane bii ñu nekk nii, élection yi ni résultat yi demee, ñun xam nañ ko bu baax. Ci bi nu calculer, xam na ni El Hadj Ndiaw Thiam ci zone bi mu nekkee muy 18 communes yi, xam na ni 8 communes yi mi ngi nekk fii. Ca 8 communes yi, kooku mu fi bëggoon a xëccool, nit ñi doon koo mere. Ndax ku gis suñ tali bii ñu nekk nii, ku fa dem sa yaram day metti, ku fa jaar boo demee di nga fattu, soo demee tamit poussière da lay bëgg a rey. Kon xam naa ni moom candidat bi fi nekkoon, buñ ko bëggoon a tegaat fii, ñun dañ koy lànk. Moo tax ñu préparé suñu candidat muy El Hadj Ndiaw Thiam. Ñun nag gis nañ ni am na ñoo xam si danoo taxaw ngir yàq El Hadj Ndiaw Thiam. Ca gis nañ ko ci plan yëpp lañ ko def. Ndax biñ koy samp ci département bi, ñëpp danoo d'accord ne El Hadj Ndiaw Thiam mooy candidat bi gën ci candidat yi. Ndax candidat bi nga xam si ne bi jamono ji méttee ba métti commune Pekes, moom dafa jël lu tolloo 58 millions daat koy may ab askanam ci ab gerte. Kooku ku ko def rek jàmbaar nga. Te gis na ni El Hadj Ndiaw Thiam li muy def kenn defu ko ci ñoom. Moom day jël ab xaalisam jox ko nit ñi ci programme ay élection.
Ñu ciy dox seeni soxla, teewul ñoom mun laajee danaa leen bàyyi naa leen. Kon nag nit dafa war a gore ba dëgg dee, ndax gis na ne ñaari candidat yi ñu teg ci département bi, ñun ànd ñu ci tey, ànd ñu ci suba. Ñun nag ay karimistes yu dur lan, du nangu ku ñu yàqa suñu parti bi. Te gis na ni ñi nekk ci bopp Tivaouane bi seen bopp dong lañ fi nekkal. Maître Abdoulaye Wade nag bu jëlul ay engagement am, ñun dañuy jël suñu ay engagement yu mat sëkk. Man du ma waxal kenn, suñ tur laay waxee, ndax xam na ne Alaaji Njaw Caam ni muy def ñoom kenn def ko fi. Bu ne Alaaji Njaw Caam lu fi manqué mu ñu ni mooma, dañuy taal seen oto yi ñëw ba ci moom. Kon buñ ko waree défendre, ñoom dañ ko war a défendre fan ko war a défendre, mais duñ toog di gor ay tànkam. Ndax buñ gisee ñaar ñu fi nekk, kenn ki sax ñëwul woon ba ni samp kon kooku jër woon ñu koy teg. Ki ci des kan moo ko xam? Mani ki ci des kan moo ko xam? Kenn xamu ko. Kon nag ñun duñu ñàkk fayda, ñàkkaale suñu bopp fayda. Comme ñoom nag, ñoom li ñuy def yëpp ñun yëg nañ ko. Li ñuy def yëpp yëg nañ ko, ci duñ ko nangu. Duñ nangu nag kuy jaay suñu parti bi. Ndax ci élection législative locale yi ñu passé, gisoon na ni ñu bëggoon a jaay parti bi, nit ñi lànk, moo taxoon ñu bëggoon a jaay ak ci législative yi, ko duñ ko def. Kon nag ñun dañuy am suñ fullay bu baax, am suñ fayda. Baye Ndiaw Thiam sax bu nangut, ñun ñoo koy porter combat bi. Ñun ñooy porter combat bi. Ndax nag nit ki du sonn ba pare keneen ñëw di ko lekk, duñ ko nangul kenn. Duñ ko nangul kenn. Kon nag ñun li ñuy wax nëbbuñu ko tey, nëbbuñu ko suba. Ku bëgg a transhumé nag demal. Ñun ñoo ngi ci PDS tey, ñoo ngi ci suba, te duñu dem. Affaire bi nag góom la, dañ ciy def kaani. Kaani gi nag fee defuñu ko ba moxoñu, duñ leen bàyyi. Incha Allah day sax ñu sant leen bu baax,